Boobu.
Moo tax boo xoolee man yéex naa bëri grand combat comme sama ay morom quoi.
Waaw. Yéex nga bëre grand combat.
Waaw, comme sama
Da nga doon nangu di bëreel gars yi di.
Waaw si, mosuma ko bañ quoi.
Mosoo ko bañ.
Mais comme combat bi ñuy taxaw, grand combat la ñu wax. Loolu kese la ñu wax.
Ok, kon yéen bu ñu demee bay naam laam-laame mooy yéen ay naataango ngeen. Est-ce que jàpp nga ne loolu mën na doon ay demi-finale croisée?
Waaw, demi-finale croisée.
Je veux dire yéen ñaar ñooñu ka ñaari combat, jàpp nga ne après vainqueur yi mën nañ daje vaincu yi genre quoi.
Demee, waaw. Parce que ñëpp ay morom lañ quoi. Waaw, te lamb moom l'essentiel mooy jëlee adversaire bu baax. Nga bëre quoi ci journée bi. Waaw, bu demee ba ay détails yu grand combat ak nangam dara kii. Waaw, da ngay wañ sa loxo yow, lu ñu la bëree loolu rek nga bëree loolu quoi.
Nga bëre loolu.
Waaw, noonu la demee. L'essentiel jëlee adversaire bu baax.
Waaw, bëre rek moo am solo.
Waaye say mbokk.
Oui.
Te journée bu mag la, amateur yëpp dañuy ñëw seetaan si.
Bien sûr, journée bu neex la.
Waaw,
bu neex la, ñaari combat yi rek war na feesal stade.
Non, mooy loolu.
Quand même feesal stade.
Dañ koy
Mais quand même sa copain moom anamu Boy Niang moom mu ngi waajal.
Ñaa waaw, mooy fi mooy waaj bu baax a baax.
Mu ngi lu muy waaj temps yi day kii rek de.
Moom day waaj.
Entraîné ba ne ñàpp noonu rek toog.
Moom carrière lay waaj quoi.
Carrière lay waaj.
Waaw, carrière, waaw, moom entraînement moo nekk ci xolam. Waaw, chaque jour day entraîné. Am combat, ñàkk am combat yëpp. Waaw, sama combat bi passé ñu ngi nekk di préparer préparer ba combat am ni mu yàqoo. Mu continuer di contact.
Ndeysaan.
Waaw, mu continuer di ma jàppale contact. Te bu doon yenn mbër yu mag yi. Bu ñu nekkee di waaj ak yow, waaj ak yow.
Ñu bàyyeeku bu leen ne combat
ba ñoom seen combat yàqu na. Xam nga mën nañu ñëw après.
Ñu bàyyeeku.
Seetaan.
Dañu bàyyeeku.
Mais combat am bi mu yàqoo ci la gën a mën a ñëw tax ngemb di ñu jàppale ci contact.
Mais yow lan moo la booleeg Boy Niang, c'est quoi?
Waaw, Boy Niang mooy loolu, deret la, xam nga ñu nekk ay géwal. Waaw, ba pare xam nga rek. Fu ma génn ñu may nuróoleeg moom. Waaw, mu am cofeel ci moom, mu am cofeel ci moom. Xam nga ay parents tamit muy xam nga mère Anne ak père de Gaulle. Waa équipe bi yëpp ñoom tamit bëggal ma seen bopp. Waaw, man ma am cofeel si ñoom bu baax a baax. Waaw, parce que Boy Niang man ak moom dafa yàgg depuis ma gënee nekk tout tànk. Waaw, day yónnee ñaari kaar jëm ñaajo ba ñetti kaar, ay kaar yu bëri.
Déet waay.
Waaw, ñuy may yàpp sama booy mafia bi.
Di jàpp ci combat yi.
Yóbbu gaale Boy Niang.
Ndeysaan.
Ñu toog foofu añ, après mu jox ñu ticket yi ñu dem stade. Boo xoolee Bantamba combat moo Garga Mbossé bi. Image bi jël nañu ma taxaw ci kaw tribune bi.
Ndeysaan.
Nekk di xëppoo soow yeeg affaire yooyu.
Ndeysaan.
Yàgg ko supporter quoi.
Macha Allah.
Waaw, noonu la.
Macha Allah, macha Allah. Mais moom aussi mu nekk royukaay nag, parce que moom tam bokk na ci mbër yi am gétt nag. Waaw, vraiment am gétt. Doo ko dégg si lu bëri. Communication rarement. Image am tam mu ngi koy sàmm. Di ko ñoŋal moom tamit vraiment référence la ah.
Waaw, non, référence bu baax a baax.
Waaw, référence la.
Parce que boo xoolee yenn yi ngay dégg ci booy. Doo ko dégg écurie Boy Niang. Ci booy écurie Boy Niang. Parce que boo xoolee man ak booy sëbi yëpp ay booyam lañ.
Ay booyam ngeen.
Waaw, mais chaque jour dañuy kiling, dooñu dégg ci dara. Muy écurie ba ñu fa nekk yëpp yëpp yëpp, champion yëpp, su ma limee damay juum. Champion nekk écurie Boy Niang yëpp yëpp yëpp, doo leen dégg ci dara.
Doo leen dégg ci dara.
Chaque jour ñu ngi xool ni mbër di doxee. Muy Boy Niang ñuy doxee noonu.
Macha Allah.
Waaw, moo tax chaque jour fu ñu génn dañuy respecté. Te bu ñu waxee rek ñëpp bëgguñu quoi.
Sama copain ngoog, waaye nag war na ñëw fii nag, war na ñëw fii émission.
Non, saa dina ñëw.
Boy Niang de dama lox ak moom ne ko mu ñëw fi émission.
Noonu la demee, non, saa day teew.
Ah, waa Petit Lo aussi, waa Parcelles, dégg naa yéen a ngi pare pour ku couronne bi ngeen yóbbu ko ba Géejawaay. Def dégg naa loolu ngeen waajalee temps yi. Waa Géejawaay ñeneen ko couronne bi ñoo ko moom bii.
Moomuñ dara. Moomuñ dara.
Ah, pare ngeen kon pour def caravane yóbbul Sa Thiès couronne bi.
Déggoo ma, duñ ko séen sax, seen nii seen.
Du waa Géejawaay duñ seen couronne bi. Attention de Gars yi pare nañ de.
Waaw, duñ ko sax seen.
Wutal lañ ko place Wutal lañ ko place fu ñu ko war a denc rek léegi siège beeg yëpp gars yi wut nañ ko teg de.
duñ seen, duñu am dara. Saa Moodu lay dajal, Moodu.
Waaw, Modou, kan mooy Modou?
Waaw. Non.
Kan mooy Modou?
Moodu, yow yaa ma gën a xam kuy Moodu sax.
Non, xaw ma ko.
Ndax yow fekkee nga lépp.
Man dama la koy laaj.
Non, yaa ma ko gën a xam. En tout cas jàmbaar am na combat bu mat sëkk.
Bu mat sëkk.
Jàmm ki muy dajal jàmbaar la, xam nga. Te bañkat la.
Bañkat la.
Waaw, Moodu. Jàmbaar la te bañkat la.
Jàmbaar la, bañkat la.
Waaw.
Loolu am na.
Bañkat la quoi, bañkat la.
Mais boo déggee gars yi naan doole moom Modou mënul fexe ba ëpp Sa Thiès doole.
Xam nga doole nekkul la nga xam ne lu ñuy gis. Am na doole boo xam ne dañ koy gis, am na doole boo xam ne ci biir lay nekk.
Effectivement.
Et Modou nag dafa am ñaari, am na boo xam ne ci biir la nekk, te bi nekk ci biir sax moo ëpp bi gars yi di gis.
Moo ëpp bi gars yi di gis.
Waaw, mën nga koo gis ni jàpp ne kii moo ko ëpp doole wala lii. Mais saa yi boo leen laalantee. Saa yi di nga xam ne.
Di nga xam ne dal nga ci, dal nga ci. Et puis moom lu gars yi lu ñu bëri keroog bi yaayu Aziz, du ma ne yaayu Aziz quoi, si seen tante dëddoo àddina, du ñëw dafa fekk gars yi yaa nuyoo correct. Gis nga.
Mais mooy li ma la wax léegi, xam nga làmb la.
Nuyu gars yi dem.
Affaire de làmb la quoi. Làmb la, làmb kese la, mënul weesu làmb. Moom ñëw bañ a nuyu gars yi, loolu mënu amul lu mu koy yokk, amul lu mu koy wàññi.
C'est vrai.
Waaw, te lu gën a nice mu ñëw nuyu leen, te ba mu ñëwee def na ko. Te Modou moom kii la quoi moom.
C'est dans la tête.
Crack la quoi moom.
Waaw, crack la, psychologiquement il est là quoi.
C'est autre chose quoi.
Waaw, parce que keroog même bi muy recevoir la madame l'ambassadrice de l'Angleterre au Sénégal, bon, dafa ñëw firi sumeeku. Et puis keroog defe naa c'est un message qu'il lançait un peu à Sa Thiès.
Ñëw na.
Non, pourtant xoolal.
Su meeku wala xelam sax.
moom Moom bi muy simeeku.
Waaw.
Bàyyil woon sax xel ay affaire ay lancer message ay pour gis.
Bàyyiwul xel. Ah, bon, da ko def nii rek
Ah, daf ko def ni naturellement te Modou chaque jour tey boo ñëwoon géej da nga koy fekk mu sumeeku di bëre.
Fekk mu sumeeku.
Man loolu nag xam naa ko ci moom. Mooy leen la rawee VIP.
Waaw.
Mooy Modou foo ko fekk day bëre saa waay, foo ko fekk day bëre.
Foo ko fekk day bëre.
Waaye foo ko fekk day bëre.
Waaw.
Mais Modou day ñëw nii bu dul journée contact sax. Benn Mbacke fay fële fële ñëw ne gannaaw bu ma fi ñëwee def nii.
Waaw.
Modou jug ne ko aca kaay.
Rek mu ñëw ko kaay.
Waaw, benn des fois ma ñëw Waaw, dafa bëgg bëre.
Moom daa bëgg bëre moom.
Des fois ma ñëw taxaw fee ne yéen ñëpp ku jug ma kii.
Waaw.
Modou jug ne ma kaay.
Waaw.
Amul benn du la lewal dara, boo leen ñëwee da ngeen di ñëw ngeen bëre bëre bu mel ni.
Oui, te loolu dafa yàgg ci moom ah. Man ba ma doon ñëw 2007 2008 di ko fekk école 8.
Waaw, loolu dafa yàgg ci moom,
Da daan taxaw, gars yi def franc, Modou taxaw samp. di bëree gars yi.
Waaw, di bëre. Te gis nga loolu ba léegi, ba léegi.
Te loolu lay def, te ku nekk ni mu lay daanee bokkul ak ni muy daanee sa morom. Man loolu dama ko dama teg sa bët.
Ba léegi, ba léegi. Ba léegi.
Waaw.
Mu ngi koy def mun naan li nga gis ci ay vidéo moom. Muy fuite gars yi muy bëre.
Waaw.
Doo ko gis sax ci yenn mbër yi.
Waaw, c'est vrai.
Yow moom chaque instant mën nga gis benn vidéo muy bëre ak mbër.
Dëgg la.
Wala nga gis ko muy tëkkoonte ak mbër.
Oui.
Ah, moom booy parcelle ñëpp la amal combat instant bi ñëpp.
Oui.
Waaw.
Moom dafa nekk ci beneen kii quoi, ci beneen niveau quoi moom.
Non, moom comme si moom comme mbër bu ndaw du muy def noonu lay def.
Waaw, noonu lay def.
Waaw, chaque ngoon day nekk géej.
Yéenewul affaire yi.
Bëre, waaw,
yéenewul couronne bi quoi, loolu moom dëgg la moom.
Te ci lépp gis nga boo nekkee étranger ñëw fi.
Waaw.
Xamoo làmb.
Waaw.
Nga ñëw fekk Modou nu muy comporté woo ak nit ñi.
Waaw.
Nga ñëw fekk nu muy doxalee ak nit ñi.
Waaw.
Genre bu ñu la waxee ki mooy, bu ñu la waxul ki mooy roi des arènes.
Doo ko gëm.
Doo ko mën a xam quoi.
C'est vrai.
Waaw.
C'est vrai.
Ndax genre dafa wàccee boppam saa yi, dafa wàccee boppam ba tolloo ak ñun bàyyi. Waaw, dafa wàccee boppam.
Waaw, gis nga mu ngi noonu.
Ba pare mu nekk Eh, merci.
Gis nga mu ngi fi feccloo. Te yéen da ngeen am chance su bon, ñu bëri ne nañ 100% parcelle bi nekkagul Sébi de.
Waaye lii moom
Nekkul Sébi, nekkul Pikine, nekkul fenn.
Non, lii chance la quoi.
Chance la de, ah.
Waaw, ba pare ñoom aussi du Modou kese sax, ay franc ak ñoom ñëpp xam nga.
Waaw.
Ñoo wàccee seen bopp.
Waaw.
Boo ñu fekkee géej. Comme si ñun ñëpp ay morom lañ.
Non, Franc moom dafay aj ni niveau yi de, sama copain boobu day aj niveau yi quoi moom.
Mais mën na aj niveau bi ci yéen quoi.
Wala mën la jaay affaire moom.
Mën na aj niveau bi ci yéen, mais bu dee ñun. Garaaw ñun.
Waaw, yéen garaawul quoi, dañuy ñëw free.
Waay, ñun ñëpp ay morom lañ quoi.
wàcce seen bopp. Vraiment.
Waaw, te loolu lépp Modou ak Papa Sow xam nga.
Waaw.
Bokk nañ ci li ko.
Ñoo ko liggéey, ñoo ko liggéey, ñoo ko liggéey, ñoo ko liggéey sax loolu dëgg.
Xam nga Modou bu ñëwoon am nu mu taxawee rek xam nga.
Waaw.
Di jaay ay maay roi des arènes.
Waaw, boobaa gars yi ku nekk da ngay gis sa bopp.
Waaw, boobaa ku nekk mën nga kii quoi.
Papa Sow aussi nekk di defar di ràbb.
Mais Modou moom Non, ba pare Nekk nit ku baax, ba pare mag bu kii quoi, mag bu am respect ci nit quoi.
voilà, lu am solo. Macha Allah.
Après dafa mag bu yaru la tamit quoi. Waaw, man dama koy ñaanal bu baax xam nga, Yàlla taxaw ko xam nga.
Macha Allah.
Yàlla sàmm ko, defal ko sutura baax xam nga, Yàlla musal ko si cat ak làmmiñ.
Yàlla sàmm ko.
Ba le 5 avril bi ñu jëm nii. Yàlla suturaal ko, may ko ndam, may ko ndam bu rëy incha Allah. Waaye.
Waaw. Ah, baax na le 5 avril li nga naan li nga naan loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis la de.
C'est un héros quoi, Modou héros
Léegi mu ñëw de.
Ay Modou héros la laa la wax, héros.
Ah, héros la.
Héros la.
Waaw, héros la moom.
Il a tout fait pour nous et pour notre quartier.
Macha Allah.
Waaye, c'est un héros quoi.
Macha Allah. Macha Allah, te léegi sax day làkk français yu keroog gis naa bi madame ambassadrice bi ñëwee may làkk ak moom anglais, bu naan ma làkkal loo dégg, ma ne ko moo yow da nga defee sa anglais bu dégg neex, maa la gën a dégg anglais foofu wala xamoo loolu. Mu naan ma eh làkkal loo xam, français nga mën, làkkal français. Ma ne ko anglais bi mën nañ ci wax de. Waaw, mën naa ci waxtaan ak madame ba ci kanam tuuti. Waaw, armée, est-ce que 100% bi ñuy wax am na Sébi wala Pikine bu parcelle bi li nga fa gis, li ñu fay gis?
Waaw, 100% bi am na quoi. Waaw, parce que boo xoolee booy Sébi mu ngi dëkk Sébi. Man ma dëkk Diamniadio.
Waaw.
Waaw, noonu la demee te mafia bi yëpp noonu lañ koy jàppoo nag.
Foofu c'est bien.
Waaw.
Kii Jordan fa la nekk seen équipe?
Jordan, waaw, mu ngi Diamniadio.
Mu ngi seen équipe bi.
Non, mu ngi xam si cosaan ba léegi mais.
Ah, mu ngi, ah, mais fa lay yéenay bokk entraînement.
Waaw, ñu bokk entraînement. Jordan mu nekk grand bu baax moom tamit.
Waaw, Jordan, waaw, mu ngi war a bëre ak Obali.
Waaw, noonu la demee.
Diouf production moom moo ko tëgg.
Mor Diouf moo ko tëggoon.
Ah, defe naa déggaataguma ko de.
Guérison bi dañoo xaar mu dugg bu Jordan bi quoi. Waaw, noonu Waaw, mais 100% parcelle bi moom royukaay lañu quoi.
Joo dugalagul.
Waaw.
Waaw, parce que seen lépp ñu ngi koy teg ci yoon bu baax a baax.
Oui.
Waaw, te képp ku bëgg a xam nga dem fu sori ci làmb rek dañ leen roy quoi.
Waaw.
Waaw, gox bu leen roy ci làmb di demee ni ñuy demee rek mun nga gën a am avancement ci sa carrière bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, Modou Lo tamit exemple la ci mbër yëpp.
Waaw, exemple la de ah.
Mbër bu mag buy nangoo simeeku ci des di contact.
Waaw.
Xamal ni wóor na boppam am na.
Wóor na boppam de ah.
Waaw.
Gars yi bëri daawuñu woon bañ a nangoo sumeeku de.
Mbër bu nekkul ci dara doo simeeku.
ay 20 heures 21 heures bu lëndëmee lañ daan sumeeku.
Noonu la demee.
Ngemb.
Mbër bu nekkul ci dara doo simeeku di contact.
Waaw.
Waaw, mais di simeeku tefes bi ñëpp di leen seetaan ngay contact.
Waaw.
Waaw, mbër bu nekk ci dara am doole chaque jour moo koy nangu quoi.
Macha Allah.
Waaw, moom royukaay la quoi. Royukaay la ci làmb.
Macha Allah. Kon yow à part Boy Niang mooy sa premier royukaay.
Waaw, Boy Niang moom mooy sama idole.
Mooy sa idole quoi.
Royukaay ci lépp, waaw.
Après moom tamit day jaay tardé ne ko mu ñëw fii émission. À part moom, Modou Lo peut-être quoi bokk na ci référence yi.
Waaw, loolu bokk ci référence yi. Parce que Modou Lo képp kuy mbër rek Waaw, da nga noonu la demee, da nga koy roy quoi.
Da nga koy roy.
Parce que mu ngi yóbbul làmb beneen level.
C'est vrai, c'est vrai.
Di jox image làmb bu baax a baax ci international bi.
C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, parce que nee naa c'est le premier lutteur sénégalais à avoir brandi la, naka lañ koy waxatee, la flamme olympique en 2012, Londres 2012, Jeux olympiques, nekk ambassadeur u Croix-Rouge international. Ñun ba muy dem tournée Fouta, man bokk naa ci presse bi demoon couvrir ko. Donc mu def fa une semaine en tant que ambassadeur u Croix-Rouge ak yooyu. Donc gis nga barki dem moo Ndiaye, nee naa yóbbu nañ ko France. Dama koy wax tout le temps pour gars yi xam ne affaire yi du ay du violence. Waaw, dem na fi France, ñoo xam ne dañoo jàng bay wàcc, war a pare seen formation, war a liggéey, ñu war leen a montrer en exemple, ñu indi Modou Lo pour mu wane parcours am, mu montrer ko en exemple. Loolu tamit du lu yomb. Barki dem boo Ndiaye la ambassadrice su Angleterre.
Bu France moo njëkk a ñëw.
Bu France baa njëkk a ñëw, bu Angleterre bi 3 mois dong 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 la fi def, dem seeti ki nga xam ne moom mooy Modou Lo. Te avant moom ambassadrice su France Sénégal, te loolu nekkuñu ay réew yu ndaw. France, Angleterre nekkuñu tamit ay como. Ñooñu nag bu ñu ñëwee choisir làmb, choisir Modou Lo, loolu am na lu ko waral. Kon nag gàcce ngalaama quoi, gàcce ngalaama Modou. Vraiment yemul rek ci nekk un champion dans l'enceinte, mais il est beaucoup plus champion en dehors, n'est-ce pas, des enceintes. Kon nag xale yi di indi ay violence ak yooyu, nañu roy ci Modou, nañu roy ci ñeneen ñi nga xam ne lu baax rek la ñuy def. C'est bi.